لمن جيدان وداي ومنزل الدواء والدواء، حمدا لمنزل لنا وداي ومنزل الدواء والدواء.
Samiil alim min sharri sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulullah. Kon ñi ngi dellusiwaat di waxtaan ak yéen ci laabirante gi. Bi yoon nag ñu ñëw ci lépp loo xam ni mi ngi jëm ci gone yi. Comme ñu seet ni jamono ji ñu toll, agression yi dafa bari, sàkk gi ñuy sàkk gone yi bari, sécurité bi néew. Am tegtal yoo xam ni yu gàtt lay doon rek, yoo xam ni mën na dimbali sunu njaboot. Am na yu bari nag, façon yu bari, mais dañu seet yi gën a gàtt te gën a jàppandi, ndax ki ñuy agressé moom du am jotu def yenn ñaan yi. Kon ñu joxe ci ay tegtal. Bi ci jiitu mooy bu fekkee ni danga bañ sa doom bu màggee di mooy Yàlla, muy sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen, da ngay jàng suratu inna anzalnaahu fi laylatul xadr, tifli ko ci noppam, ci ñaari nopp yépp, bu ci ne nga jàng fa tifli ko ci. Beneen bi nga jàng xunóot. Xunóot mooy dañuy jàng bu ñu jullee suba ba pare, nga tifli ko ci awraam wala ci payam. Yàlla mën naa dogal du mooy Yàlla mukk ba keroog muy sanc këram. Bu ñaareel bi mooy loo xam ni bu sa doom di xëy di jàngi, nga bëgg mu mucc dem ak dikk, bu xëyee booy dem da ngay jël sa loxo teg ko ci kaw boppam, wax yaa barru yaa barru juróom-ñaari yoon, tifli ko ci bopp bi. Yàlla mën naa dem mu dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Koo xam ni nag da nga am doom bu jigéen nga bañ ñu sàkk ko ci lu ko neexul, mooy li ñuy wax violé, da ngay wut lu ñuy wax maxu ron, nga jël ko def ci ndox sànge ko ko. Képp koo xam ne nag moom mooy ñetteel bi, day tux mbaa muy naan wala muy njaaloo, dañuy bind Muhammadu rasulullahi 35 yoon, bind Ahmadu rasulullahi 35 yoon, jël ko jox ko ko mu naan. Bi ci des nag mooy li nga xam ni moom lañ leen waxoon pour agression yi, ku bañ ku la agressé da ngay bind kallaa la yun bazana fil huttamati. Loolu ngay bind ñetti yoon, def ko ci sa poche wala nga def ko ci sa kalpe, Yàlla mën naa dogal kenn du la agressé. Am na lu Sëñ Tuubaa joxe woon tegtal moom, booy gisee sa noon nga xam ni xel ni kii kuy ñëw nar laa indil loraange la, boo jàngee 50 bismillahi rahmaani rahim teg ci laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim, Yàlla mën naa dogal kooku du la lor mukk. Kon loolu lañ leen indiloon ci li nga xam ni moo jëm ci sàmmante njaboot gi. Kon biñ koy tëjee rek mooy buñaa bi ñuy faral di def. Bu fekkee da nga am doom joo xam ni dafa dëgër bopp, wala muy fen, wala muy sàcc, wala muy def daal lu safaanook li xale war a def, muy xale bu jub, kooku da ngay dem wut xobi karasool, 111 xob, yoo xam da nga koy dagg ci garab gi. Ci taatu garab gi nga foraat fa 111 xob, nga wut ndox mu bax, baxal ko, ndox mu bari nga baxal ko ba mu bax, nga sotti ko ci xob yi, bàyyi ko mu infusé ci. Loolu nga di ko ci sang bis bu set juróomi yoon ba mu mat ñetti ay bis. Yàlla mën naa dogal léej googu yépp dana deñ. Bu dee da daan tux wala mu naan wala mu dëgër bopp wala muy fen wala muy sàcc, yooyu yëpp dana ko dindi incha allah. Kon loolu lañ leen indiloon ci jamono ji fi mu toll pour nit ñi mën koo jëriñoo ci seen njaboot. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.
حمدا لمن جيدان وداي.
Képp ku si bëgg leeral mbaa nga am laaj bu mu mën a doon, mën ngaa yónnee message WhatsApp ci numéro bii: 77 385 02 02, 77 385 02 02.